Daa bari maanaa ci bu dee ataf dana def ak taxyir tànnloo, di def ak ibaaxatu ak daganal. Li wutale nag taxyir ak ibaaxa mooy ibaaxa li doon yaar yoo xam ne moom mën ngaa boole yaar yëpp. Taxyir nag moom doo mën a boole yaar yëpp. Moom la misaali fee ci taxyir tazawaj hindan aw uxtaha, kal hindu mbaa mbokk bu jigéenam na nga koy tànnloo ci ku mu tànn baax na, waaye mënta bool takk ñaar yëpp, boole gi mënta am. Ibaaxa nag moom lu misaale alisil ulamaa aw shuhaada, farqu baynahuma anna al ibaaxata laa tamnaxu al jamaa, taxyiru yamnaxu. Fii nangu na nga boole toogaaleeg ña xam ak ñi woon gannaaw àdduna, moom dina boole yaar yëpp. Wax taqsim séddale aw dana koy def lu bare bare. Léeg-léeg booy jàngale bëgg a xamle dara tam doon ay xaaj xaaj, daañu ko ataf ak aw. Nekk naa alkalimatu sumun rek doon aw xarfun, benn baat ñu ko bëgg a teqale ne ñetti xaaj la, mën naa doon lisim, mën naa nekk fexal, mën naa nekk araf. Ñu ataf ak aw ñaari yoon ngir jubloo teqale. Lëm lëm moo ko sikk sàkk li koy natt li wutalee lakk moom mooy bu fekkee loolu daa wóorul mooy sikki sàkk, boo ko xamee ba noppi nag teewul nga indi aw mooy indi jaa a ñëw na zaydun sayid aw xamrun wala xamr. Su fekkee nga xam ko ñëw ci ñoom ñaar kooku ibham la, su fekkee ñëw te xamoo kum ca doon doon sàkk. Jaa zaydun aw xamrun ida kunta aaliman bil jaa'i minhuma wali ka haadal mi in kunta shakkan. Arab gi moom boobaa aw ji day am xanaam bal déedéet. Day wax nekk nekkoon nañu tamaani fukk lu ëpp saadu dolli ko nañu samaaniyatan, jubluwut saadu wala di sikk sàkk mbaa dara, dafa bëgg wax aw ji mook bal ñoo bokk maanaa. Law laa ko nag sax yaakaar rek xat-xataltuma rey awlaadi samay doom, te am aw saadu daal wax na bal saadu, kon aw dana wane ak idraab. A xabat baraateeg wala amaana mu wuutanteeg alwaawa waaw idaalam du fekk du nutxi boroom wax ja man fan wet li lab sin jëm ci am lënt. Léegi ñu indi aw mu ay maxnaam woote aw ji doo ko firee wala firee ak mbaa te. Kon nag booy jàng téere fiq yi léeg-léeg nga gis ñu ne aw jooju daal maxnaam waaw, nga xam ne jubluwuñ ci wala ñu jublu rek ak wala te. Mu la misaale fii nag jaa dikkal na fata xilaafa ga aw ka wala mu nekk te daal maanaam wakka te mu nekk xadaran di ab dogal. Fekk lu Yàlla dogaloon mu yelloo ko Yàlla jox ko ko, nga xam ne jubluwut aw kaan wala daa nekk fa jublu wakkaana te mu nekk rek, aw ji maxnaal waaw yi lay doon. Aw te ay naam waaw ak barab boo xam ne du fa lënt, nga xam ne kiy jàng rek te daal di gaaw a xam ne aw ji daal maxnaam waaw. Loolu jub ida lam yulfi du nutqi man fazan li labsin wa mislu aw la fil maanaama imma imma attaniyatu may aji ñaareel fii nax wi xawlika ci lu mel ni sa wax ja tazawaj takkal imma benn ci la jigéen wa imma naiyata wala benn aji sori joojee. La nga waxoon ci aw naa yi muy amee, jàppal ne imma yu ñaareel ja ñoo bokk. Imma bu njëkk bi maase nañ ci ne siin la, imma ñaareel ja moom day ànd wax ji gën a wóor mooy waaw ga moo ataf waaye imma ji atafut. Kon boo jàppee ne imma ji moo ngay jàpp ne kon moo aw ñoo bokk ay maxna ci dañu tegtale ak ibaaxa. Ki boo ne tazawwaj Imma naiyata, foofu taxyir lay doon, ndax benn day takk kii mbaa mu takk kële, boole ñaar ñëpp. Boo ne woon jaalis imma lamaa wa imma suhaada, mu daal nekk ibaaxa, ndax mën naa boole yaar yëpp. Ba tey boo nee matu imma mun wa imma fi'lun wa imma xarfu, kon daal def taqsim ak séddale. Jaasin axumrun, ba tey maa andi foofa ibham wala shakku saydun wa imma xamrun. Laakin nafyan dàq aw nahyan wala tere. Laakin moom balaa ataf dàq koy jiitu mbaa tere. Mel na nga ne maa akat laakin waaye xamran xamar ak laa tukrim bul teral zaydan zayd laakin waaye xaalidan. Maa akramtu zaydan laakin xamar dàq, wala tukrim zaydan laakin xaalid fa topp tere. Laa talaa topp nidaa ak woote wala ak digle aw istalaat. Laa na ko jiitu ak digle ak saxal, wax ju ñu saxal amul na ko jiitu. Bi mu toppee woote mooy yebb nax yi mi doomi mbokk sama doomi ay bu ndaw bi, xam ne labb na ataf la yebb na ji ko jiitu. Dan laa xamran, foofu dafa topp ak digle. Jaa zaydun laa xamrun laa ba noppi mu ñëw ci ak saxal, li ko jiitu danga ko saxal. Jaa zaydun, zayd ñëw waaye nee nga xamar ñëwut. Wa bal bal mel ne laaj baada masfo bayha ci gannaaw yaar yam daan àndal. Bal moog laakin ñooy bokk ma ci ko bu toppee la nga xam ne moom la laakin daan topp, mooy dàq mbaa tere. Ka xawlika lam akun nekkuma saxukaay, bal li fi nekk tey haa ci am manding. Bal tey haa Aatu bu toful la ci marbaay, waaye foofu dafa topp dàq muy lam akun. Boo ne woon maa xaama si bal xamrun, foofu laa tukrim zaydan bal xaalidan, foofu dafa topp ak tere. Wan xul toxalal bi al awali àtte aji jëkk ja li sami ko ci areel ja al xabari ca xabar ba al musbati ba di buñu digle ga al jëli ga aji feeñ. Bal kon bu toppee wax saxal ko mbaa ak digle danay raab. Idraab nag ak saddalaf mooy la wax ba mu koy wax moo ko jublu woon, mel na ku toxal àtte ba mu waxoon saxal ko keneen. Ne mu ne xaama zaydun, xibaar ni saytu taxaw, mel ne ko weddi ne bal aa xamrun xamara taxaw. Waa mu ne akrim teralal zaydan zayd, wëlbatiku ne bal aa teralal xaalit. Boo ne xaama zaydun bal xamrun, foofu la toppee fil xabari bati ji mu wax. Boo ne akrim zaydan bal xaalidun, foofu la toppee digle gi. Wa in xatafta ndem ataf nga xalaa ci damir muttasilin buy aji jokko, fafsil nanga ko tàggalee bi damiri ci damir al munfasil facc aw fasilin wala aji tàggale maa jum mën a doon. Damir dafa bu nekk muttasil benn mayib boo ci at dañoo bëgg diggante li nga ataf ak moom damir dafoowe nekk muttasil, damir munfasil mbaa leneen lu leen tàggale la sos dëgg-dëgg. Mel ne la xaddu kun koon ngeen antum yéen baay, xam ne tum jooju ci kuntum damiri muttasil la te dafa rafaa ndax mooy li kana ji. Mu ataf ci wa abaawu Waaye gis nga mu jaarale fi antum damir munfasil muy antum, jaarale ko ci cee teg wa abaaukum. Ak uskun anta wa zawjukal janna, teel anta yow wa zawjukal janna, bu anta muy faaxilam, mu ataf nag wa zawju ci anta ji nëbbu ci uskun. Waaye mu koy def dafay jaarale benn anta, xam ne anta boobu mooy feddali bi nga lap. Boo fa jaaralee damiri munfasil mu baax, boo fa jaaralee itam rek mu baax. Mel ne maa ashraknaa bokkee lunu wala abauna du ceegeen suñuy baay. Ashraknaa boobu waaye lan naa bi kon damir rafa abaaw, waaye gis nga laa am na fi, laa boobu dal nay baax. Dana rot bila faslin ci afi nazmi ci waashiyan mbir mi aji siiw. Waa taqid waaye nag doo faxoo ak doy dem ci naawam. Bu dee ci way moom daañu ataf ci damir rafaa tàggaliwuñ diggan wa, dañu koy def lu bare bare, waaye jàppal ne wul rek tàggale gu moo mel ne kay wax ne qultu wax naa idd aqbalat ba mu dëgg wa zuhrun ak jigéen ni ay biddiw te mbir moom dana daagu bu delloo ci idd aqbalat ji muy doon tatahaada la woon moom mu dagg fitaa. Day wane ne wa zuhrun jooju da ko ataf ci xiya bi nëbbu ci aqbalat, aqbalat daa nëbbu xiya muy faay la, mu ataf ci wa zuhrun. Te gis nga xiya boobu damiri muttasil la ndax dafa làqu rek waaye dafa jokk jàppee jàpp ni damiri muttasil fa làqu rek. Kon borom moom qult id aqbalat hiya wa zuhrun leen, waaye jekki-jekki jël wa zuhrun taf ci noonu rek daañu koy def taxul ñu taamu ko. Wa xawdu xaafidin baamu aji xafad la daa xatfin fa ataf ala damiri xafad xat joxe la defeef na ko laasiman muy aji war. Wa laysa laasiman waaye di fi man id ngir xat ataa dikk na mutbatan mbir mu lu ñu saxal fi nazmi ci wa nasri ak wesar as wu di aji wér. Daa am ñu wax ne damir bu xafadee nga bëgg la ko xafad nga baamu ko ci maxtuuf mi. Ki nga ne marartu bika wa bi zaydin, xam aaf gi ci bika ci nga bëgg a taf wa zayd, waaye gis nga ne moo ko jar nga daal di wax marartu bika wa bi zayd, baamu nga baa ba jaroon kaaf moom nga baamuwaat ci maxtuuf mi wa bi zaydin. Ñu bari nee nañu rek ngay sañ mooy faaw rek nga baamu la jaroon maxtuuf xale la ko xafadoon, faaw rek nga baamu ci maxtuuf mi. Bu doon ñoom du dagan nga marartu bika wa saydin. Moom mi taalif nag moo ne man bu dee ci man mënees na ko bu baax moom, ndax dafa gis ci alxuraan bu wér wér nee na ak ci way xamee ni wér na ni arab yi dëgg dëgg ko Alxuraan day jubloo misaal wattaqullaha allazi tasana bihi, te da ngay jàng wal arxaami bi jaril arxaam, muy jàng wal arxaami mu ataf ci bihi, néewul wabil arxaami. Soo jàngee nag wal arxaama ci nasab bi moom la ni allaha ngi ñaari bu leen ko dog, wattaqu al arxaama an taqtahu. Waaye nag boo jàng wal arxaami moom lay misal li mu lay wax. Am na ñu jàng loolu njàngum Hamza ak ko wax ci woon ne fal yow ma tey ji xat bit te fanaan nga duunaa dinu ngañ wa tashtimu naa te ñu xas. Fadhab demal fama bi ko déet muy nekk ci yow wa ayyaami ak bis ya min xajabin be wal ayyaami boobu da ko ataf ci kaaf gi ci bika, xam ne damir boobu baa xafad ko te taxul mu ne loolu la sukkandikoo na moom mi taalif ba ne ma ne Mën ngaa jàpp mënees na ko di ko def rek mu gën a gaaw. Wal faa u faa xaddu tuxzafu amaana bu dee fi ko asof ma ànd ak nga xam ne atafat ataf na ko. Wal waawu ak waawit id ba nga xamee teetum lënt di am foofa. Faa waaw kenn ku ci ne mënees na koo dagg mu ànd lam atafoon lépp.